Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.
Leen nii ci Yonen wa kaana muxtajiban min qablu fi hujubin yusabbihu la fiha xayra muttasimin.
Ala nabi wa
Waaw, ndeysaan, salaama rabbina. Def leen nii ci Yonen wa kulluha xaada tasbixan yaqo subi fiha tamamu lisan taw tafi mela alayhina.
Ala nabi wa
Waaw, ndeysaan.
Salaama rabbina daiman.
Def leen nii ci Yonen Xadijatun wa Aliyun wabnu xaarisati wa man bi daawati hi Usmanu zo salahina.
Ala nabi wa
E ana ñi sopp Yonent bi? Waaw.
Salaama rabbina daiman amadi.
Def leen nii ci Yonen summa bunu awfin wa sahdun wa zubayru wa talaatul kawsumaana fil islami wa imamin.
Ala nabi wa
E ana sopp Yonent bi? Waaw.
Salaama rabbina daiman.
Sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, bu ngeen déggee groupe boobu, mooy groupe soppe Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu Touba Gueye ak Kër Magueye. Mu nekk ay ndaw yoo xam ni Yàlla xiirul leen lu dul rek ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom ñoo ñu ubbil, macha Allah, mu nekk way yoo xam ne way yu neex la. Groupe boobu nag, ñoom ñooy waajal conférence bu am solo, muy ngoon goo xam ni tàkkusaanu Seydina Muhammad laa koy tuddee, muy lendemain tamxarit. Bu ñu tamxaritee ba ca suba sa, ñu war koo def nag fi nga xam ni mooy pencim Touba Gueye, ci wetu jumaa ji nga xamee ni mooy jumaay Touba Gueye. Macha Allah, programme bi nag nekk programme boo xam ni programme bu am solo la. Ci loolu ñuy nuyu sëriñ maam Maodo Malick Sy ibnu sëriñ Mansour Sy, borom daara ji. Macha Allah, moom ñu jël nuyoo sëriñ Babacar Sy Mansour, xalif général bu Tiwaawoon, mu tegal ñu ko tamit ci loxol Baye sëriñ Assane Seck di xalif général bu Canaba, ak xalif généraux yi nekk ci réew mi, kilifa diine yi, kilifa aada yi, ñoom ñëpp ñu leen di nuyu, di leen ziyaara. Waaye di nuyu tamit ki nga xam ni mooy chef de village bu Touba Gueye ak chef de village bu Kër Magueye, ñi nga xam ne ñoo joboote njaboot googu. Njaboot googu nag ñoom la ñu toogal, ñu toog ak ki nga xam ne moom mooy sëriñ Khalifa Gaye. Moom mooy yëkkati kàddu gu njëkk gi, dina waxtaan ak ñun jëmee ci wàllu groupe soppe Seydina Mouhamed, lu tax ñu formé ko ak lu tax ñu jël tur woowu tudde ko ko. Mu jàngatal ñu historique gu groupe boobu, naka lay doxee, macha Allah, ba dugg rek ci li nga xam ni moom mooy bis bu mag boobu ñuy organiser foofu ci Touba Gueye. Su daanelee moom Khalifa Gaye, sëriñ Cheikh Diop moom dina wax ci wàllu parrain yi, ndax bis boobu am na nag ñuñ ko jagleel, am na ñuñ ko bàyyileel, waaye am na ñuñ ko ndayeleel, ak ñi nga xamee ni ñoom ñooy invité d'honneur yi. Moom dina ci dugg, waaye dina yaatal woote bi tamit, jëmale ko ci mbokku jullit yi nga xamee ni ñoom ñooy seetaan Thiénaba TV. Moom bu daaneelee, Oustaz Mansour Guèye dina waxtaan ak ñun, wax ñu bis ba tamit na muy safe ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye dinañu wax programme ba naka lay demee, kañ lay commencé ak kan mooy def waxtaan wa wala ñan ñooy def waxtaan wa. Bu daaneelee, dinañ delluwaat ci groupe soppe Seydina Muhammad, comme niñ ñu ko ubbiloon ca commencement ba, ñu tëjal ñu ko ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, muy mbégte moo xam ne dañ koy séddoo ak waa Thiénaba TV ak internet yi nga xamee ni ñu ngi seetaan Thiénaba TV partout dans le monde. Kon loolu moo doon woote bi. Du ñu def la du la jël kàddu gi kon jox ko Sëriñ Khalifa Gaye, Mu yëkkati kàddu gi, bu daanee lay jox ko Cheikh Diop ak Oustaz Mansour Gueye.
Asalaamaaleykum, fa tabaarakallaahu, ñu ngi nuyu ñëpp, leen ziyaara, di jël sunu nuyoo di ko teg ci nuyoo sang bu tedd bi, Sëriñ Njàmbe, di ko balaax, di ko baalu, te it di ko jéggalu dérangement bi. Yàlla na Yàlla barkeel ci darajent Yàlla Muhammad. Ñuy jël sunu nuyoo nag di ko teg ci sunu kilifa di Seydi Aboubacar Sy Mansour, nga xamante ni moom mooy sunu kilifa ci yoon wi, mu joxal ñu ko axlu Seex na Tijaani ñëpp géew. Di nuyu sunu kilifa tamit Seydi Mouhamadil Mansour, di ko ziyaara moom it, di ko jox wàcc waayam. Di nuyu Seydi Mouhamadil Guèye, ñu gën koo xam ci Oustaz Guèye, di ko ziyaara, ak Alxaaji Baye Nogay Kan Touba Guèye, ñu leen di ziyaara. Boo gisee nag ma lay nuyu ñooñu, ndax groupe bi ñooñu ñooy cëslaay Oustaz Njàmbe, ñaan ñooñu ñooy cëslaay, ndax boo gisee fii ay ndaw rek a fi toog, te Yàlla dogal na bokkuñu fu nu dëkk, bokkuñu woon sax li nga xamante ni mooy gis-gis. Waaw, waaye dan ni tagg Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak tarixa Seexna Ahmada Tijaani Sarif, moom lépp lu ci nit yor rek, mag ñi ñoo la koy dénk. Mais nekkul ni da ngay bëgg a jël dara rek doxal ko mu dox. Nit ñi nag léeg-léeg ñu gis la ngay yëngu ci tagg Seyduna Muhammad, ñu di ko gisee folklore wala ñu di ko gisee neneen, demewut noonu. Yonent bi am na fayda goo xamante ni képp ku mu namul nga bokk ci ëhloom doo ko tagg. Kon képp kuy tagg Seydina Muhammad rek, responsable nga. Waaw, rawat na nag Yàlla dogal ñun ñi nga xamante ñu féete kër Seex Seydi Hadji Malick. Yàlla dogal nag ñu gis ni tund wi tarixa bi xaw na fee sooxe lool, jëm ci wàllu kër Seex Seydi Hadji Malick. Yàlla dogaloon nag may yëngu ci tagg yonente bi, nekk Kër Magay, Sëriñ Mansour ak ñoom sëñ Seex, sëñ Jibi nekk Touba gi di yëngu ci tagg yonente bi, di nab nabi. Yàlla dogal nag sunu kilifa gi nga xam ne mooy Oustaz Modou Gueye gis ni ñaari dëkk yi daal ñu ngi góorgóorlu ci daayira yeeg di yëngatu. Mu ni nag ñii daal ku leen boole, jàpp naa ne li nga bëgg ci tund wi di nga ko am. Looloo sabab sunu booloo. Waaw, Yàlla dogal nag ñu ànd ko ci ànd bu rafet, waaw, ànd bu jaar yoon. Yàlla dogal ñuy taxawu daayira yi kër Touba Gueye, di taxawu daayira Kër Magay Ndaw. Yàlla dogal ba affaire yi yaatu, ñu ñuy woo Thiénaba ak feneen ak feneen ak feneen, ba Yàlla dogal fu ne la ñuy dem ci barke Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, groupe bi daal loolu moo ko sabab, sëñ Jàmbe. Waaw, loolu moo sabab groupe bi. Waaye nag ci biir loolu ñun gis nañ njariñ li. Waaw, gis nañ njariñ li, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defar nañu. Ndax li tax man la defar nañu mooy ñun ñi ñépp ku si nekk am na ci loo nekkoon lu jiitu ñuy nekk ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, ak ku nekk am na ci loo nekkoon loo xam ne amaana maanaam bu ko nit ñi gisee ci gis-gisu jamono bii ñu toll, duñu ko rafetlu, ndax bëggewuñu benn kilifa bëggul sa njaboot nekk ci anam boobu. Yàlla dogal nag ba ñu tàqamti ko leeru Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba tey daal moom fa tabaarakallaahu ñu ngi sant Yàlla bu baax, ndax fi ñu jaaroon ci njëlbeen nga fa la ñuy jaaral rek. Waaw, mooy nuyuwaat sunu xalifa bi, mu jàlle la waatal ñu information bi ci kër Seexuna Tijaani, ndax ñun Yàlla daa dogal seen njàmbe amuñu lu dul kër Seexna Ahmada Tijaani. Moo tax lépp loo xam ne effort boo xam ne war nañ koo mën a def pour tariixa bi dund ci gox bi, ñun ca la ñuy taxaw. Lépp loo xamante ne war nañ koo mën a def ba njabootu Seexna Ahmada Tijaani Serif du fëkk dem feneen, ñun ca la ñuy taxaw. Jaral nañu lu ne nag. Ñuy ñaan Yàlla nag ñi nga xamante ni ñoo ñu wër ñu doole ñu ñaan, ñoom Seydi Mouhamadil Mansour ak Seydina Omar, doole ñaan bu baax a baax a baax, ak yeneen kilifa yi nga xamante ne waroon nañoo teew te teewuñu. Ñu ngi nuyu ñëpp, leen ziyaara, di leen jaajëfal.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Fa tabaarakallaahu, comme ni ko sëñ Xalifa waxee rek, ñoo ngi dellu di nuyu ñëpp, di yeesal suñu ku taalibe ci Seydina Cheikh Ahmada Tidiane Chérif, Chériful Fatim. Ñuy jël nuyoo bi di ko teg ci loxo borom dëkk bi, mu teg ko ci loxo imaam, mu jàllale ñi fi fekk ñëpp. Di jégalu bu baax ci kàddu yi ñuy yëkkati nag, waaye comme ni ko sëñ Xalifa waxee rek, groupe bi comme niñ ko déggee muy groupe sopp Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nekk fii ci Touba Gueye ak Kër Magay Ndaw. Ñu nekk ay ndaw ñu am engagement di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bis boobu nag, comme ni ñu waxee darajay bis bi, ñu ciy woo ñëpp ñoo xamante ni ñoom la ñu darajaale bis bi. Ñu amoon ci ay parrain ku ci mel ni Baye Maguette Ndiaye, dëkk ca Touba Gueye, nekk responsable politique, boole ci tamit nekk président parent d'élèves bu école arabe bu Touba Gueye. Ñu ko ci woo moom it darajaale ko bis bi, ndax Dafa nekk foofu ci Touba Gueye, dafa liggéey liggéey bu am solo ci diine ji ak ci lislaam bi, te yonent bi la ñu woote, moo tax ñu darajaale ko bis bi. Bu loolu weesoo tamit, ñu darajaale ko Serigne Babacar Diallo, ndax moom it nekk DG bu LONASE fële ca Thiès, di yëngu ci lu bëri ci tariixa Seydina Cheikh Ahmada Tidiane, ndax taxawaloon nañ fi bis boo xam ni comme tàkkusaanu Serigne Babacar boo xam ni daayira bi moom moo ko taxawaloon, mu ñëwoon ci ak délégation bu am solo ak it jàppale ñu ci bis bi. Loolu moo tax ñu darajaale ko bis bii. Di ko darajaale tamit Serigne Mansour Mbuub, dëkk fële ca Canaba, nga xam ne moom it nekk tàggkatu yonent bi bu mag, muy Serigne Mansour Mbuub Madiyu, nga xam ne moom it ñu biñ nekkee ay ndaw di tàgg yonent bi, moo daan def déplacement am ak dérangement am di ñëw ba Touba Gueye, Kër Magueye, di ñu fa fekk, di ñu conseiller, di ñu jàppale ci yoon wi ba tey ñu agsi fii. Moo tax ñu jël bis bi darajaale ko ko. Kon bu loolu weesoo tamit, ñoom ñoo xam ni ñoom lañ ndayale bis bi, maanaam ñoom ñooy suñuy marraine, ku ci mel ni soxna Binta Ndiaye, nekk présidente daayira bu Maam Jaara Buso fële ca Touba Gueye, nekk fa moom it di ci liggéey liggéey bu am solo, yàgg ñoo jàppale, xàmmewul murit, xàmmewul tiijaan, di dox ci lépp. Moo tax moom it ñu ndayale ko bis bi. Ak soxna Mari Gay, dëkk fii ci Kër Magay Ndaw, nga xam ni moom it wax dëgg Yàlla, saa bu ñuy tàgg yonent bi, fu mu mën a nekk, bu ko déggee day ñëw boole dérangement am ak alalam yépp, yëkkati ko jox ñu ko. Moom it bu loolu weesoo, soxna kenn loo, moom it bokk ci ñi nga xam ni dañ leen a ndayale bis bi, dëkk fii ci Kër Magay, moom it muy taxaw taxawaay bu am solo ci daayira bi ak ci mbooleem tàggkatu yonent bi yépp, di jël alalam di ñu ko jox ak ay teraangaam yoo xam ni wax dëgg Yàlla fu nekk lay bàyyeekoo di bal di ñëw ci ñun. Kon ñooñu ñoom lañ darajaale bis bi. Waaye bis bi ñu ciy woo ñi nga xam ni ñoom ñoo seq tarixa Seydina Cheikh Ahmada Tidiane Serif ñépp, ñu nekk fii ci commune Thiénaba, waaye nekk ci mbooleem àdduna bi. Képp kuy dégg suñu kàddu, ñoo ngi la ciy woo. Di woo El Hadji Pape Sarr, xam ni mooy moom moo taxaw taxawaayu Serigne Mame Malick Sy fii ci Thiénaba. Di woo it bu ko defee daayira sopp Serigne Galas Mbacke Khady Gueye, nekk fële ca Touba Gueye, ñoom it ñoo ngi leen di woo ci bis bi. Di woo daayira Udxulu fi Nasrillahi bu Thiénaba Seck, le président Ndiaga, Serigne Ndiaga Seck, moom tamit ñoo ngi woo seen waa daayira, yéen ñëpp ngeen ñëw ànd ak ñun ci bis bi, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ñuy wooteel. Ñuy woo daayira sopp Serigne Fallou bi nekk fii ci Kër Magay Ndaw, le président Yatma Diop, moom tamit ñoo ngi koy woo ci taxawaayam. Waaye ñuy woo mbooleem daayira bu nekk ci tundu Kër Maysa Ndiaké, nekk ci commune Thiénaba, ak mbooleem képp ku ñuy dégg, muy daayira Murit, muy daayira Tidiane, ñëpp ñoo ngi leen di woo ci bis bi. Touba Gueye it ñu fay woo daayira soppey Maam Jaara Buso ak daayira Matlabu Sifaay, président moo daan Gueye, ñoo ngi leen di woo seen taxawaay yéen ñëpp ci bis bi. Bu ko defee it, bis bi am na ay invité d'honneur, ku ci mel ni Serigne Omar Laay, moom it wax dëgg Yàlla nekk ci daayira bi di ci dox, am ci taxawaay bu am solo, moom it bokk ci ñi nga xam ni ñoom lañ boole ci invité d'honneur yi. Ak ku ci mel ni responsable politique Serigne Khadim Gueye, nekk ca Touba Gueye, moom it ñoo ngi koy woo, nekk président coalition Jàmmi Gox yi. Ak ku ci mel ni Mouhamed Niane, nekk responsable politique bu AAR bu Sénégal, ak monsieur Serigne Gueye, moom it ñoo ngi koy woo. Waaye di woo monsieur le maire Talla Diagne, moom it nga xam ni moom moo jiite mbooleem luy commune Thiénaba, ñoo ngi koy woo di sàkku ci ñoom seen soutien ak lépp ci lépp loo xam ni day jëmmal bis bi. Bis bi daal moo ngi noonu, comme niñ ko gisee Serigne Ndiambe, nga xam ni ay ndaw lañ ñu am pas-pas ci yoon wi ak ñu am taxawaay, bokk ànd di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ci def nag sacrifice yu nekk, ndax ñoom ñi dañoo bàyyi seen lépp, bàyyi seen lépp di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñuy woo ñëpp ñu ñëw jàppale ñu ci bis boobu ba mu réussir comme niñ ko bëggee, incha Allahu rabbi, mu nekk tàkkusaanu Serigne Babacar. Parce que boo gisee groupe bi di nga xam ni ëpp nañ sax lii, parce que des na ku ci mel ni Moussa Lo, moom it étudiant la, dafa nekk université, waaye dañuy ñëw ci jotaay bi. Ak ku ci mel ni Mbaye Diop, moom tamit étudiant la, dafa génn, waaye ñoom ñëpp ci groupe bi lañ bokk, ndax groupe bi dañ koo yaatal ci diggante Touba Gueye ak Kër Magueye, comme ni ko Khalifa waxee, ay mag ku ci mel ni Oustaz Modou Gueye ak président daayira bu nekk Touba Gueye muy Baye Nogay Kan, ñooñu teg loxo di ñu tette, boole ñu, ñu boole suñuy xol, suñuy xalaat, lépp di jëmmal tariixa bi, di tagg yonente bi sallallahu alayhi wasallam ba si fii. Kon fa tabaarakallaa, bu ko defee daal ñoo ngi, bis baa ngi noonu, seen bis la. Képp ku dégg woote bi, xamal ne woo nañ la ci bis boobu. Ngi woo waa Touba Gueye, ñoom ñi nga xam ne bis bi dañ koo jël defe ko Touba Gueye, ndax mënoon nañ koo indi Kër Magueye wala ñu indi ko Thiénaba.
Waaye nag dañoo jël bis bi ni comme première édition la, nañ ko defee Touba Gueye. Kon yéen waa Touba Gueye, ñoo ngi leen di woo. Képp ku may dégg, képp kuy dégg suñu kàddu, xamal ni ñoo ngi lay woo. Bu bis baa, bëgg nañ ngeen teel a génn, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw. Bépp association bu fa nekk wala bépp mbootaay, rawatina mbootaayu Caana Njaay, ñoo ngi leen di woo yéen ñëpp, ngeen ñëw jàppale ñu ci bis bi ba mu am réussir. Ak waa association Bokk Jom, Bokk Jom, Tamsir Njaay jiite ko, ñoo ngi leen di woo. Bëgg nañ ku ñu jàppale bu baax ci organisation bi, bëgg nañ ku ñu jàppale ci organisation bi. Yéen ñëpp ñoo ngi leen di woo. Di woo waa Thiénaba Gare ak waa Canaba Seck, di woo waa Canaba Seck gépp, ñu soxla nañ seen teewaay ci bis bi, ak waa Kër Maysa Njaake, Daaru Mbooj, Kër Mamour, Kër Ibra Ñaan, ñoo ngi leen di woo. Nga xam ni soxna Bintu Njaay moo fa nekk, moom it nekkal fa tariixa bi, di fa liggéey liggéey bu am solo, moom it ñoo ngi koy woo. Di woo waa Kër Ma Daaro, waa Aneen, waa Mboojeen ak Kër Mamour, yéen ñëpp ñoo ngi leen di woo. Di woo waa Kër Magay Ndaw, ndax waa Kër Magay Ndaw lépp ñoom la, ñoom it wax dëgg Yàlla, ñoom it jàpp daayira bi, ndax daayira yi ñun ni ñuy doxale seen njàmbe, daayira bu amee Touba Gueye, waa Kër Magay dañuy def mobilisation ñëw. Daayira bu amee Kër Magay tamit, waa Touba Gueye noonu la ñuy ñëwee. Kon loolu mooy ay xol yu ànd, ay jëmm yu ànd di tagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon daal ñi ngi woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn, góor, jigéen, mag ak ndaw, bépp village bu nekk ci dëkk bi, muy Touba Gueye, Kër Maysa, Daaru Mbooj, Kër Ibra Ñaan, Kër Magay Ndaw, Canaba Seck, Thiénaba Gare, Cawaare ba Xay Babal, yéen ñëpp ñoo ngi leen di woo, soxla nañ seen teewaay ci bis bi.
Bismillahi samil alim mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina Muhammad Ibnu Abdullah, xaatimi nabiina wa sayidil mursalin wa imaamil muttaqin wa habibi rabbil alamin. Salaatu wasalaamu alayka ya sayidi, ya alamal uda, ya abal soxraai, ya abal qaasimi, ya Muhammadu, daaqat xiilatuna wa anta wasilatuna, adrikna ya Rasulullah bi isnillah. Wasalaamu wasalaatu ala asrafil anbiyaai wal mursalin, Muhammad Ibnu Abdullah sallallahu taala alayhi wa sallam. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñi ngi jaajëfal mbokk yi di groupe Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, soppay Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu sopp koo xam ni ku jara sopp la, ñu bëgg koo xam ni ku jara bëgg la, ndax Borom bi subhaanahu wa taala ma wax ni: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabi'uni yuxbibkum Allahu. Soo leen bëggee ma bëgg leen, soo leen bëggee ma sopp leen, sopp leen sama ndaw li, sopp leen sama xarit bi, sama soppe bi di Sayyiduna Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Ñu jël seen bopp nag tuddee ko groupe soppay Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom ñoo amal li nga xam ni moom mooy benn bis ci bis yi, muy benn tàkkusaan. La njëkk loolu, ñi ngi nuyu ki nga xam ne moom mooy xalifatul xaam li taifatu tijaniya, di Sayyiduna Aboubacar Sy radiallahu taala anhu, di nuyu mbokkam ki nga xam ne moom mooy Baye Hassan Seck, di xalifa général di Canaba. Ñu amal bisu li nga xam ne moom mooy bisu diine, di tàkkusaan boo xam ne tàkkusaan bu am solo la, di ko yëgal li nga xam ne moom mooy mbokk taalibe yi, waaye mbokk tund bi, waaye képp koo xam ne soppay Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi la ci woo. Ndax ki nga xam ne moom mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, maam Seydi Hadji Malick dafa wax ne wa madxul Mustafa fawzun wa xunmun. Nee na tagg Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam texe mi ngi ci, waaye li nga xam ne moom mooy koom boo xam ne mu bari la mi ngi ci. Te taggkatu Sayyiduna Muhammad xam nañ ci loolu, ndax koo xam ni da nga yor micro tagg Sayyiduna Muhammad, ku mel ni sëñ Njàmme daanu baatare la loo xam ne doo xam ne mu toll. Kon kooku Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga ko mën a amee, te ëllëg texe ngay am ci li nga xam ne moom mooy sopp bi nga xam ne moom nga ko sopp. Te yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, Borom bi subhanahu wa taala moom moo ñu ko royloo: laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun xasana. Kon képp koo xam ne moom nga roy tey royu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, fa nga jaar du foofa, fi nga jaar fii la, mooy fi nga xam ne moom mooy tracé bi Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tracé ni nan si jaar. Kon foofu mooy yoon bi. Kon nag ñi ngi santaat Yàlla bu baax ba bi nga xamee ni suñuy ndaw Yàlla xirta na leen ci diine, waaye xirta na leen ci sopp Seyduna Muhammad, waaye yemuñu ci loolu, ñuy way di gañ ki nga xam ne moom mooy sang bi nga xam ne Yàlla moom moo ko njëkk a bàkk, moom moo ko njëkk a gañ, moo njëkk a julli ci moom. Kon nag loolu ak sant Yàlla la. Bis bi nag ak tàkkusaan la, ginnaaw bi nga xam ne moom mooy tamxarit ba sa suba ga. Ñu si woo ñëpp. Tàkkusaan la, programme bi mi ngi commencé ginnaaw bi ñu jullee li nga xam ne moom mooy tàkkusaan ba pare. Li nga xam ne moom mooy soppay Seyduna Muhammad, ñoom ñooy ubbi jataay bi, ci gañal leen, bàkkal leen ki nga xam ne moom mooy sang bi Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye dalal li nga xam ne moom mooy gan yi. Ginnaaw loolu, ki nga xam ne moom mooy sunu ustaas, di ki nga xam ne moom mooy ustaasuna wa imaamuna wa muqaddimatuna ila seyxi Abul Xabaas Ahmad Tijaani, muy Mouhamadou Gueye ustaas, tabarakallahu, di muqaddamu Seydi Mouhamadul Mansour si radiallahu taala anhu, nafaxana allahu bi barakaatihi. Moom moo ñuy ubbil li nga xam ne moom mooy programme bi, waxal ñu kan mooy Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw bu daanale, ki nga xam ne moom mooy ustaasu daaira bi di Mouhamadul Mansour toftal ci li nga xam ne moom mooy ay kàddoom yoo xam ne yëpp mi ngi jëm ci Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag mbokk yi, ñu ngi leen di woo, te Borom bi subhaanahu wa taala wax na ni: wa man axsanu xawlan mimman daa ila Allahi wa xamila saalihan wa qaala innani min al muslimin. Gënta rafet li nga xam ne moom mooy woote. Woote benn gënul jaatu ab woote ñu wuy ju ko, mooy ki nga xam ne dafa woote jëme ci Yàlla, te danoo woote jëme ci ki nga xam ne moom mooy ndaw Yàlla, di xabibullahi, di soppeb Yàlla, ci Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te wa xamila saalihan wa qaala innani min al muslimin, ba pare ñu nekk ci li nga xam ne moom mooy jëf yiw, ba pare nekk li nga xam ne moom mooy ay jullit. Kon nag mbokk yi, ñu ngi si woo tund bi yëpp, di woo ñëpp, di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala yal nañ si Yàlla àggale ak jàmm. Lépp loo xam ni naal nañ ko si wala am nañ ko si yéene ci li nga xam ne moom mooy groupe bi, Yàlla dëgëral leen ci daraja yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam naa ñu ngi wàcce foofu li nga xam ne moom mooy kaddu yi. In uridu ila islaha mastataxtu wa ma tawfiqi ila billah. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, kon bis baa ngi noonu, muy tàkkusaanu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ni groupe soppe Seydina Muhammad moo koy organiser foofu ci Touba Gueye. Bis boo xam ne ñu ngi koy def bu ñu tamxaritee ba ca suba sa, foofu ci pencim Touba Gueye, ci wetu grande mosquée bu Touba Gueye. Kon ñu ciy woo mbokku jullit yëpp. Déggu nañ ca kàddu yu njëkk ya Xalifa Gaye mu jàngatal ñu groupe boobu nan la sosoo ak lu tax ñu tudde ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, muy ndaw yoo xam ne macha Allah sopp Seydina Muhammad moom moo leen boole, waaye ñu dëkk ci ay dëkk yu wuute, muy Kër Maguette ak Touba Gueye, waaye Seydina Muhammad moo leen boole ba ñu nekk benn, bokk ndey bokk baay. Ñoom nag ñooy organiser seen première édition. Kon ñuy ñaan waa Touba Gueye yi nga xam ni ñoom ñooy dalal bis bi, ñu teel a génn rek ci bis ba, ñëw taxawu bis ba, ndax bis ba seen bis la. Macha Allah, bi mu daaneelee moom Cheikh Diop wax na ci ñi nga xamee ni ñoom lañ ko tuddee, muy parrain bi, muy parrain yi limal nañu leen, muy Baye Maguette Ndiaye dëkk Touba Gueye, ak Babacar Diallo bi nga xamee ni mu ngi dëkk Thiès, waaye ak Mansour Mbuub bu Imam Madiou Ba bu Canaba. Soxna yi nga xam ne ñoom lañ ko cërale tamit ñuy marraine yi, muy soxna Bint Ndiaye dëkk Touba Gueye, ak soxna Marie Gaye bu Kër Maguette, ak soxna Ken Lo bu Kër Maguette. Invité d'honneur yi limal nañ ñu ko, waaye man damay wax ni képp koo xam ni soppa Seydina Mouhamed la, ñu ngi la ci invité nga ñëw bokk ak ñun bis bi. Lépp loo xam ne tamit jëlee nañ ko fi ci ay ngëneel, Yàlla nañ ko séddoo ak mbooleem bépp jullit. Oustaz Mansour Guèye wax na ci programme bi, waaye balaa loola tamit fàttali nañu Seydina Mouhamed, am lum ñu ci wax rek, ay bayit yoo xam ni El Hadj Malick Sy radiyallahu taala anhu moom moo ko bind, mu nekk loo xam ni tagg na ko ci Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam. Ci jataay bi ñu ngi ànd ak Mansour Ndiaye, moom gunge nañu ci jataay bi, ak Serigne Jibrilu Diop, moom tamit gunge nañu ci jataay bi, ak Serigne Omar Lo, mu ngi ci jataay bi, ak Serigne Mbaye Gaye, moom tamit gunge nañu ci jataay bi. Wax nañ leen ni leen bés ba bu ñu defee mise en place bi 16h30, Bu ñu demee ba 17 heures nag, groupe soppe Seydina Mohamed dinañ ñëw tagg fa Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam nag ba mu tàng jër. Nag ñu doog a nag jox sëriñ Mamadou, Oustaz Mamadou Guèye, macha Allah, mu waxtaanal leen ci yonent bi. Bu paree nag, sëriñ Mansour Guèye dina ko tëj waxtaan wa, macha Allah. Nu ko defee nag, ñu ñaanalante. Bu ñu joxalante kàddu yi ba pare, ñaanalante rek, joxante rendez-vous nag jëm ca deuxième édition bi. Kon loolu moo doon woote boo xam ni groupe soppe Seydina Mohamed woote woon nañ ko rek, jëmale ko ci seen tàkkusaanu Seydina Mohamed bi ñuy organiser bu ñu tamxarite ba ca suba sa foofu ci pencim Touba Gueye. Xam naa dañuy delluwaat ci groupe soppe Seydina Mohamed, bu ko defee ñu tëjal ñu nag ci Seydina Mohamed rek, bu ko defee muy mbégte moo xam ni dañ koy séddoo. Waaye ñu ngi àndoon ak équipe bu Thiénaba TV, àndoon ak Talla Sarr ci caméra bi, Moussa Ndiame Gueye ci waxukaay gi. Joxante dig daje incha Allah yeneen i jataay. Jàmm ak xéwal ak sutura, yàlla na Yàlla def ko Moussa Waan baawaan ci Thiénaba ak li ko wër. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
May bàkk mooy sangu góor Yàlla yépp waay. Oustaz Njàmbe, ki may bàkk mooy tëbbu wàlli yuy waay. Mansour, ki may bàkk mooy Cheikh Sidi Ahmada Tijaani. Sëriñ Babacar Sy nee ni ma mel ci Cheikh, boo koy wër ci géej gi doo ko gis. Sëriñ Babacar Sy nee na ni ma mel ci Cheikh, bu ko njanaaw yi doon naaw, kenn du ko ci daj. Fa ataytu adduwa aljinaani muhayyamun naxwal ilaa ji mu maarijal asjaani. Ay Seexuna Tijaani, Sëriñ Babacar Sy ne yaa raaxilan mutasabbiqan rukbaani naxwal jinaani ruuxi war rayxaani. Ay Seexuna Tijaani, hatil ulukata min asiri xalaaxatil faddil xawaajisi muttatal asmaani. Ay Seex Sidi Ahmada Tijaani, atil bayaana li ahliha mutashaayifan bil waafidiina wa jumlati sukkaani. Mansoor, Seex na Tijaani mooy Seyxana, mooy Ahmada Tijaani, di xutbul wujudi wa nixmatal akwaani. Ay Seexuna Tijaani, yaay xatamal wilaayata maa xafaa run bihi. Seex Tijaan mooy xatman nubuwata jaddu wal aali. Ustaas Njàmbe, Seex na Tijaani mooy hunyati di buhyati di munyati fa annal mutayyama in arakta kafaani. Fa tabarakallah, ñu ngi jégal ñëpp.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.